ولتسلم في أبد على الرسول كسراج من أبد. لطيف صل أبدا وسلم على خليلك مراد الحلماء. لطيف صل أبدا مع سلام على سراجك الذي جل سلام. اكتب له في آلي وصحبي خير سلامين وودي لهبي. عبد رسول الله في أقلامي بشارة يا ماما ملامي. وجه لأفضل الورى محمد منك بشارات الكريم سمدي. ملك نبي الله في أقلامي مشارة تبقى وزد إعلامي. بأحمد المختار أوزل المنى يا فاعلا خدمته في الأمنا. اكتب صلاة وسلاما لا يرى مثلهما لمن أزال الحيرا. آتي رسول الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. كتبت أن المنتقى قد فاق من مدى ومن ياتي ومن في ذا الزمن. تسليم باخ وصلاة قلدت على الذي سبل النساء ما ولدت. حبل رسول الله يا ذا القدر مراده بلا زن أو قدر. حبل رسول الله يا ذا القدر مراده بلا زن أو قدر. يا ربي يا جميل يا باقي أبي للمصطفى المنى بخير ربي. صل صلاة سيعت ببشري مسلما على فقار البشر. للمنتقى أوصي صلاة وسلام كما له أوحيت أفضل الكلام. لوجهك الكريم خالد السلام مع سلام الذي تنمر له وسل مختار كما لا ينهزر من المنايا ناصرا لمنتصر. نافع أوصل النبي ما يرغب فيه فأنت الواهب المراقب. على رسولك النبي محمد صل وسلم سرمدا يا سمدي. لوكت بالصلاة والتسليم يا خير بر لم يزل عليما. يا الله صل وسلم كل عام على الذي كتابه خير الدعام. إلى النبي الله نور الدار صل وسلمنا كل شهر. للمنتقى أوصل بخير اللوم بشارة تخلد كل يوم. نوير بجاي المصطفى ممري ومجلسي ومسكني وبري بحق وجهك الكريم الإغفري. وكلما علي ما علي عني كفري بحق وجهك الكريم الإغفري. وكلما علي عني كفري. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم كل أحمياء أتني الأعظم والكتاب والتقني الحساب والعتاب.
Allo, jërëjëf maam Khadim, jërëjëf maam Khadim. Njàng mi am na solo, ni nga ubbee jataay bi am na solo, macha Allah. Mbokki taalibe yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, dañoo bëgg ñëpp ànd ak teewlu Sëriñ Dame Mbacke. Sëñ Dame ubbil ñu jataay bi. Comme niñ koy waxee rek, jataay bu nekk rek bu fi waa kër Sëriñ Touba teewee moom, li jaadu mooy jox leen ñu ubbi waxtaan. Liñ bëgg nag ñu waxtaanal na ci Sëriñ Fallou rek, tàmbalee ci Sëriñ Fallou yem ci Sëriñ Fallou, ndax ñun ñëpp ñu ànd ci jariñoo. Sëñ bi dañoo bëgg nga ñamal na ci Sëriñ Fallou naka la, kan mooy Sëriñ Fallou ak naka la taxawe woon liggéey bi bi nga xamante ni waaye juróom muy Seexul Xadim moo ko fi bàyyi woon, ak ni mu jiite woon liggéey bi ak Pastef bi mu ci amoon ak ni mu jiite woon ak rakam ak yoon wi. Loolu lañ bëgg daal nga baaxee ci mbokki taale yi. Bu ko defee ñi ngi ñaan ñëpp déglu rek. Bismillah, Sëriñ Dame, tafaddal.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillah. Ñi ngi nuyu ñëpp, képp ku fi teew rek ñi ngi lay fekk fa nga nekk di la nuyu di la siyaare. Waaw, tey am mbégte lool rek, tey am mbégte lool ci bis bii nga xam ne mën nañu wax daanaka bokk na ci bis yi gën ci bis yi. Ñu ngi siyaare ñëpp, di siyaare kilifay daari bi yëpp. Képp ku fi toog daal ña ngi lay sant di la gërëm. Waaw. Waaw. Waxtaan ci sëñ Fallu rek dëgg dëgg jafe na lool. Waxtaan ci sëñ Fallu jafe na lool. Te it mooy waxtaan ci sëñ Touba, mooy waxtaan ci nit ñu baax ñi. Waaw, xanaa ñu jéem see sànni rek ay kàddu yoo xam ne dëgg-dëgg des na ko mën a jariñoo, des na ko mën a yóbbuloo ba képp ku fi jóge am loo ak yokku sa jaamu Yàlla. Waaw, xam naa fi may njëkkee rek mooy dañuy sant Yàlla bu baax ci alxuraan ji nga xam ne jàng nañ ko fi. Ci lay njëkkee toujours, ndax Sëriñ Touba amul lu may alxuraanu karim. Sëriñ Touba alxuraan rek la am. Ba Cheikh Ahmadul Fadil mii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ci bis bii, bindal na Sëriñ Touba 28 kaamil. Cheikh Ahmadul Fadil bindal na Sëriñ Touba 28 kaamil. Kon loolu kooku yaakaar naa alxuraan rek moo ko ñoroon. Kon boo comme jàng nañ fi alxuraan, yaakaar naa defe nañ ko comme ni ko Sëriñ Touba sa santaane woon. Loolu tim ak sant Yàlla la. Waaw, te kenn ku ne xam ne it Sëriñ Touba sallallahu alayhi wa sallam moo doonoon léppam. Waaw, Sëriñ Touba sallallahu alayhi wa sallam moo doonoon léppam. Ba tax na xasiida yi tim, xasiida bu ko si jël tim dëgg-dëgg salaatu ala nabi rek la. Loolu tim ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Sëñ Fallou rek waxtaan ci moom jafe na lool. Boo xoolee sax fee ca Touba ren dafa am benn thème bu ñu jël lëkkale ko ak Cheikh Ahmadul Fadil. Thème boobu rek mooy thème boobu mooy thème al iman, al islam, al insaan. Loolu xam naa du ñàkk sax, du ñàkk ma waxtaan ci tuuti ci Cheikh Ahmadul Fadil. Waaw, ndax Cheikh Ahmadul Fadil day kenn ku ne xamoon na dëgg la, am na ay may yoo xam ne sunu boroom moo ko jagleel. Waaye it jàmbar la woon lool ci ak jaamu Yàlla, jàmbar la woon lool ci ak jaamu Yàlla. Waaw, ndax boo xoolee thème bi ñu jëloon ren ca Touba doon ci waxtaan, jamono yi yëpp sax ñu ngi ci waxtaan, mooy thème al iman, islam, insaan. Mooy nit ki naka lay mën a def ba gëm Yàlla, naka lay mën a def ba am islam, am insaan. Mu ñett yoo xam ne maanaam ba Yàlla yónnee ak Yàlla képp ku mës a yónni mosoo génn loolu. Te it comme ay jaamu Yàlla lan, ay jaamu Yàlla lan, nit ñi boo leen dajalee wax leen lu jëm ci Yàlla dafa am solo lool. Ndax wax ji buñ ko xeeb, wax ji buñ ko xeeb, ndax dañuy wax ne inda sikri saalihin tanzilu rahma, waxtu wooy fàttaliku nit ku baax sunu borom dafay wàccee yërmande. Te it waxtu woo xam ne nit kaa ngi dajale ay nit di waxtaan lu jëm ci Yàlla, malaaka yi dañuy teew ci jataay yu mel nii, ñoom it toog di déglu ba xam lan la ñuy wax. Kon nag wax ci kon dëgg la, dañ ko jël au sérieux, wax li nga xam ne moom la ñu sunu borom digal. Sëriñ Fallu jaaroon ci loolee, Sëriñ Tuubaa it jaaroon ci loolee. Loolu sëriñ Mamour yaakaar naa lu ci am solo la. Waaw, lu ci am solo la, lu ci am solo la. Ndax booy xool thème bi ñu jël leen mooy al iman. Al iman boo koy xool mooy maanaam nga gëm Yàlla. Sa gëm Yàlla yaakaar naa mën nañ koo commencé ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dañ koy commencé, ndax booy xool maanaam wala sax ñu commencé ko ci julli. Ndax booy xool tey maanaam gannaaw dugg ci lislaam, gannaaw dugg ci lislaam julli moo ca ëpp doole. Gannaaw dugg ci lislaam julli ci ëpp doole. Gannaaw julli asaka moo ca topp. Gannaaw asaka aj Makka, gannaaw asaka koor ñëw, aj Makka ñëw. Kon nag loolu nañ ko xam ba jëm ko fonk. Waaw, bu ñëwee ci mbirum julli da ngay xool ne Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar àdduna ak alaaxira, fépp foo dégg ci Sénégal rek Da ngay dégg ñu ne fii que Sëriñ Tuubaa julli woon na fa, loolu nga njëkk a dégg. Kon kenn ku ne xam ne kon julli kon ñoroon na kon. Fépp foo dégg rek, village boo dégg mu Sëriñ Tuubaa jaar na fa, ren Sëriñ Tuubaa ji julli woon na fii. Kon Sëriñ Tuubaa kon ku fonkoon julli la, kon ku fonkoon julli la. Te it noonu la ko digale it ay waa këram. Te it booy xool ñu ñii lañ moo nu boole ak Sëriñ Tuubaa, loolu lu ñu war a xam la. Lañ moo nu boole ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa day njariñ loo xam ne àndut ak ndor, àndut ak lor. Ndax booy xool maanaam dafa wax ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne amarani rabbi bi an nusarriha, maanaam bi anna nii mulaasun wa himan wa mafsahu. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Waaw, dafa wax ne man Sëriñ Tuubaa kat sunu boroom moo ma digal ma nekk koo xam ne day xettali nit ñi, nekku laqukaay, nekk it wéerukaay. Waaw, Sëriñ Tuubaa loolu la wax, neen sunu boroom moo ko xamal ne ko amarani rabbi, moo ma digal na ma yow nit nga koo xam ne da ngaa war a jëriñ nit ñi, da ngaa war a aar nit ñi, te it ab laqukaay nga yow Sëriñ Tuubaa. Moo tax kon Sëriñ Tuubaa kon ak xéewal la koo xam ne kon àndul kon ak lor, àndul ak lor. Moo tax itam Sëriñ Tuubaa wax ne man araadal xayra fii kiltal daarayni fal yalus bi. Képp koo xam ne bëgg nga xéewalu àdduna ak alaaxira rey, kaay wéeru ci si man. Loolu moo ñu booleeg Sëriñ Tuubaa. Kon ñun ñëpp dañoo bëgg njariñ, bëgg jariñu Sëriñ Tuubaa, moo tax ñu wéeru ci Sëriñ Tuubaa. Gannaaw bi ko suñu borom xam ne nag yow xéewal nga, kaaraange nga, laqatukaay nga. Ñun tam ñu bëgg suñu jàmm àdduna ak jàmm alaaxira ba tax ñu ñëw kon wéeru ci Sëriñ Tuubaa. Kon loolu ñu war, kon loolu ñu amoon kon moo ñu boole kon ak Sëriñ Tuubaa. Kon Sëriñ Tuubaa nekk njariñ lu àndul ak lor. Waaw, Sëriñ Tuubaa rek bu ñu koy xool avant may ñëw ci Sëriñ Fallu, dëgg la Sëriñ Fallu sax moo waral waxtaan wi Mamoor. Ndax Sëriñ Fallu buñ ci bëggee waxtaan, Sëriñ Fallu dëgg la am nay may, te ay may dëgg la ay may war nañ koo waxtaane, waaye it waruñu koy waxtaane. Dëgg la war nañ koy waxtaane, ndax waruñu koy waxtaane, ndax nit ki dëgg la dañ koy wax, war a wax li koy jëriñ. Te it bu ñuy fàttali ko mel Sëriñ Fallu wala Sëriñ Tuubaa wala nit ku baax ku mën a doon, dañoo war a xool naka la ñuy mën a jariñoo maanaam ci ay jëfam, jéem a roy ci moom ci lu mu def ngir ñu mën koo jariñoo. Ndax booy xool Yàlla mooy bind bakkaar, Yàlla mooy bind lor. Waaw, kon nag sëriñ si ak nit ñu baax ñi dañoo ñëw ngir leeral yoon woo xam ne danañ sa jaar ba mën a jariñu. Waaw, kenn ku ne Sëriñ Tuubaa bi mu ñëw, kenn ku ne xam ne nekk na jamono boo xam ne jamono bu doy waar la. Moo tax sunu borom digal ko mu ñëw nekk ab wéeruwaay, nekk ab laqukaay, ab aarukaay akuk leer ngir ñëpp mën a jariñu ci Sëriñ Tuubaa. Moo tax itam Sëriñ Tuubaa maanaam xatul boppam, xatul boppam de. Tey maanaam manees ni see jariñoo nu nekk, te kenn ku nekk day na nga ci duggee rek noone nga cay maanaam duggee maanaam. Waaw, ndax maanaam boo xoolee ba tey ci Cheikh Ahmadou Fadil bi nga xam ne moom la waxtaane, Cheikh Ahmadou Fadil ku làq ngërëmal Sëriñ Tuubaa la, ku làq ngërëmal Sëriñ Tuubaa la. Ndax sëñ Amsatu Jaxate, Cheikh Amsatu Jaxate dafa wax lu rëy ci jamonoy Sëñ Fallu. Cheikh Sëñ Tuubaa da ko feeñu ne ko Amsatu day sant naa Sëriñ Fallu bu baax a baax a baax, sant naa Sëriñ Fallu ndax day defal na ma lépp li mu bëggoon, mooy tabaxal na ma jumaa ji, fexe na ba waa kër Sëriñ Tuubaa gépp, sama njaboot gépp uuf jumaa ji, def na ay jàngukaay xam-xam ci jumaa ji. Kon la kooku deseelu ma dara, xamal na ko ne man gërëm naa ko ma Sëriñ Tuubaa. Cheikh Amsatu Jaxate dem ci Cheikh Mun Fadil ne ko sëñ bi day nee na gërëm na la, te boobu sëñ bi laq na bu yàgg. Kon sëñ Fallu kon laq na ngërëm, kon laq na ngërëm. Ñu xool nag de 1925 bi nga xam ne Sëriñ Touba mi ngi taxawal jumaay Touba. Kenn ku ne xam ne Sëriñ Touba dajale na xaalis ba tàyyi, yàgg naa dajale alal. Sëriñ Touba yàgg naa dajale alal ngir jëm ko def ci jumaay Touba ji, waaye ay yoon ay yoon ay yoon, lu mat ñetti yoon ba ñeenti yoon, ay Sàmba booy jaar fa sàcc xaalis ba. Am na ci yoon yoo xam ne sax kër gi ci boppam moo lakk, këru njaarim gi moo lakk. Waaw, ngir alal joo xam ne Sëriñ Tuubaa ko dajale woon ngir tàmbale ko jumaay Tuubaa ji. Waaw, xaalis ba am lu mu demee lépp seey.
Muy mbir yoo xam ne mbiru doy waar la. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa keroog 1925 bi muy commencé jumaay Tuubaa ji, dafa Seex Ahmadul Faadil ba mu ñëw, ne ko: "Sëñ Fallu day yàgg nga fee ñëw naan ma dama laa bëgg a liggéeyal, kon nag tey yaakaar naa nga liggéeyal ma jot na. Kaay dem Touba, sama jumaa jee nga taxaw si, bu fa jógee mukk, loo am def ci ca fexeel bu la ca kenn man." Sëñ Fallou ci la jóge woon daal di ñëw Touba, kon ànd ak Cheikh Modou Moustapha jumaa ji ba ñu jumaa ji àggee. Waaw, kon lépp maanaam mu teg ko ci ndigal, mu teg ko ci ndigal. Waaw, kenn ku ne jumaa ji, kenn ku ne xam ne rek maanaam Serigne Touba ku sonnoon la. Gannaaw bi jumaay Njaareem ji àggee, kenn ku ne xam ne bind na ab leetar tubaab bi ne ko day fee ma dëkk, fee ma cosaanoo muy Touba, day bëgg naa fa jumaa ju rëy rëy rëy, bëgg tim nga may ma autorisation bu mu ko tabaxee. Xam nga jamono boobu ak jamono bii daa bokkut. Jamono bii kum neex tabax jumaa, waaye jamono bee dëgg-dëgg jumaa jafe woon na lool, jafe woon na lool. Tubaab bi accordeel ko lettre boobu. Ak bi mu ko accordé sax, gannaaw bi ñu commencé liggéey bi ba liggéey bi si biir, tubaab bi dafa ñëwaat nanguwaat document boobu, yóbbuwaat ko. Jumaa ji taxawaat, liggéey bi taxaw. Ba tax na Cheikh Mandoumbe sax ak Cheikh Issa Diène, Cheikh Dieng Bala Fall yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo demoon ca tubaab ba négocier waat kii bi ba jotaat ci papier yi ngir mën a commencé waat jumaay Tuubaa ji. Waaw, muy lu jafe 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 jafe, lu jafe. Sëñ maanaam Sëñ Moustapha sonn ci lool sax, sonn ci lool, sonn ci lool, sonn ci lool. Sëñ Fall rek ab liggéeyam dëgg la, ab liggéeyam metti na lool, metti na lool, metti na lool. Ndax li nga xam ne defal na ko Sëriñ Tuubaa, ci Sëriñ Tuubaa bëggoon ko lool lool lool, muy fexe ba jumaa ji ñu àggale ko. Ndax kenn ku ne xam ne Sëñ Moustapha mooy ki àggale jumaa ji, mooy ki commencé jumaa ji. Ban demee bala 15 ay mois de juin bi ca la Sëñ Moustapha làqu, Sëñ Fallou jël liggéey bi 1945, ci la jël liggéey jumaay Tuubaa ji. Boo xoolee sax 1945 boobu, maanaam 1946, 45, 46, màggal Tuubaa gi ñuy wax, màggal Tuubaa gi amutoon jamono boobu, amutoon, amutoon. Ndax la ko waroon booba guerre mondiale baa ngi doog a jeex. Dëgg la, yoon wi taxawagut, si Moustapha dem na, ñu ngi ci liggéey jumaa ji, kayit jumaa ji am nay problème. Dëgg la, mooy daanaka gis ngeen sax ab photo boo xam ne Sëñ Fallu ci demoon Ndar, mooy 147. Photo boobu yaakaar naa ñu bari am nañ ko, mooy bi di maanaam di négocier waat ngir maanaam commencé waat jumaay Tuubaa ji. Loolu yaakaar naa photo boobu ñu bari am nañ ko. Waaw, ñu bari am nañ ko. Waaw, Sëñ Fallu rek ci la commencé waat jumaa ji. Ci ban année? 1928 la commencé waat ba ni mu àggee ci maanaam 1900 maanaam 63, mu nekk fa imaam, jiite ko ba keroog ni mu wujjee bu boromam. Kon Sëñ Fallu kon sonn na lool, kon sonn na lool, defal na li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa gënoon bëgg. Te kenn koo xam ne Sëriñ Tuubaa bi muy dem, benn sas, benn naan la fi bàyyi, muy jumaay Tuubaa ji fi bàyyi woon. Jumaay Tuubaa ji nekk problème dëgg-dëgg, ndax booba kenn koo xam ne bekkoor am na, dara amut. Boo xoolee ni sëriñ si doon sañce ay dëkk, sëriñ si, sëriñ bu nekk Sëñ Moussa digal la wala sax Sëñ Tuubaa digal la nga dem sañc ay dëkk ngir lan la fay génn lépp ñu mën koo def si jumaay Tuubaa ji la woon booba. Ñi taalibe yi sos ay tooli àllarba ngir jumaay Tuubaa ji mën a àgg. Noonu lañ taxe ba jumaay Tuubaa ji àgg tey jii. Kon loolu yaakaar naa kon lépp lu mën a am, sëriñ si jàmbaar dëgg leen, sëriñ si jàmbaar lan, Cheikh Ahmadou Fadil jàmbaar dëgg la, waaye rek taalibe yi itam kenn demul ñu des dëgg-dëgg. Amoon taalibe yi lépp ñooma, taalibe yi lépp ñoom na. Damay wax naan sëriñ si daanaka ay lantinoor lan, ay lantinoor lan. Ñi ñëpp susul maam yi dëgg la, ñoo àndoon ak sëñ bi, waaye rek taalibe yi nga xam ne ñoo doon liggéey ne sa naaj wi liggéey, kenn du ñoom. Ba tax na ñaan gu ñaanal sa sëriñ bi rek war na leen see jiital, sëñ Mamour, waaw.
Waaw, mbokki taalibe yi, ñu ngi sàkku ci képp ku fi toog di taalibe wala ngay ab jullit, ñu ngi sàkku nga làmbu addiya ñu jox ko sang bi.
لك الفضل يا مختار يا سيد الورى، عليك سلام الله يا من مع زلا. لك الفضل يا مختار يا سيد الورى، عليك سلام الله يا من مع زلا لك الفضل يا مختار يا سيد الورى، عليك سلام الله يا من مع الزلا.
Ana ku fi muridu la day gëm Yàlla soppu Yonen ba jébbalu ci Bamba xanaa. Ana ku fi muridu la day am imam hellu am islam doga doon muridu la fonk julli fonk koor, fonk julli fonk koor, asakaak murum koor, aji Makka boo ko mënee nga defal ko Yàlla. Jërëjëf borom Tuuba.
Waaw, jërëjëf sëñ Xalil, jërëjëf sëñ Xaadim.
Waaw, te xam ne maanaam li may wax rek mooy maanaam yoonu murid dëgg la, sëriñ si jàmbaar lañu, waaye taalibe yi dëgg dëgg lépp ñooma, ndax loo fi seen mu taxaw ci yoonu murid rek mën nga ne taalibe yaa ko fi def, ak sëriñ bi lu mu am am doole rek ay taalibe ne ci gannaawam. Ba tax na Jumaay Tuubaa ji li muy rëy rëy rëy, daanaka booy xool sëriñ si sax dañ ci def bariwut, dëgg la ñoo ne si kanam rek, waaye lépp taalibe yi ko liggéey. Kon rek dëgg dëgg ki kenn du yéen, kenn du yéen. Ba tax na kon dañuy ñaan rek suñu boroom yokku kattan gi, yokku wërsëg wi, ba kenn ku nekk la nga bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek suñu boroom may la loolee nga man ko baax a baax, man ko baax a baax. Boogulee ba tey rek Sëriñ Tuubaa ba tey booy xool rek ñi mu àndaloon dëgg la ay kilifa lan. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa ni ko jaamu Yàlla ñore woon, Sëriñ Tuubaa jaamu Yàlla daf ko ñoroon lool, daf ko ñoroon lool sax. Waaw, ba booy xool ñaan nag moom bari na si ñoo xam ne dafa am loo xam ne da leen ko santoon sax ñu di ko def, ñu di ko def, ñu saxoo ko. Booy xool ku mel ne Cheikh Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Tuubaa da koo joxoon aw sas ne ko bul xëy mukk ca defoo loolee. Dana ko woon saa boo xëyee na nga jàng 20 isi bi alxuraanu karim. Cheikh Ibrahima Fall ci boppam Sëriñ Tuubaa ne kon saa boo xëyee na nga jàng 20 isi bi alxuraan, na nga ca teg na nga def 12 000 yi bismillaahi rahmaani rahiim. Loolu ndénkaan la boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko joxoon Cheikh Ibrahima Fall ne ko bul xëy mukk ca loolee di defoo, muy 20 isib alxuraan ak 10,002 ci bismillaahi rahmaani rahiim. Kon loolu yéen Baay Fall yi barkal la ci sikkar bi. Waaw, ndigal loo xam ne Sëriñ Tuubaa ko joxoon Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ku mel ne Mamour Diarra, kenn ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa nee na ko woon alxuraanu karim dee ko naafila guddi gu nekk, joxoon na ko ba ni mu fi jógee. Bis la yeewu fajar di jàpp ngir bëgg a commencé naafilaam, sama borom dogal mu wàccu liggéey fan doon jàppee. Waaw, ku mel ne sëñ Daam Abdourahmane Lo, kenn ku ne xam na ko, moom tam sëñ Tuubaa moo nekkoon ñu commencé 1891 ba mu fi bàyyi ko 1943. Sëñ Daam Abdourahmane waxtu guddi gu nekk na ngay naafila alxuraan, nga xam ne guddi gu jot day def alxuraanu karim ñaari rakka, Baqara ba Mareem benn rakka, Mareem benn rakka. Kon loolu xam ne loolu kon lu jafe la, lu jafe-jafe la, rawatina ci guddi gu nekk nga maam nga def lu mel noonu. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ko Sëñ Abdourahmane day bu yowmal xiyaamee danan toog ci barab, danaa toog man Sëriñ Tuubaa ci barab boo xam ne fekk ma fa ku may sëñ Daam Abdourahmane Lo. Waaw, Sëriñ Tuubaa moo ne yowmal xiyaam naa koo xam ne kenn du am maxaamay fekk ma fa ku may sëñ Daam Abdourahmane Lo, ngir moo ko santoon muy naafila alxuraan guddi gu nekk mu def ko ñaar rak ni mu fi bàyyi ko. Loolu tim ndigal la. Moo tax tim faw ñu fonk, faw ñu fonk njàng mi, faw ñu fonk jaamu Yàlla gi, faw ñu fonk ko rek, faw ñu fonk ko, ndax mënta ñàkk. Ndax Sëriñ Tuubaa ak fi mu jaar Ak jaar comme ni ma ko wax, waaw, fépp foo koy fàttalikoo, fépp foo koy fàttalikoo Sëriñ Tuubaa, dañ naan la fi julli na fi, muy Sénégal, muy Gabon, muy ci àdduna bi yëpp. Kon rek ñi ñuy ànd ak moom dëgg-dëgg nañ jéem a takkaat suñu ndigg bu baax a baax te jéem a xool fi Sëriñ Tuubaa jaar. Mënuñoo mel na moom, déedéet, mënuñu ko de, waaye rek nañ ci jéem a góorgóorlu seen kéemtalaay kattan, seen kéemtalaay kattan. Ndax man sax dinaa koy faral di xool sax, dëgg la, julli lu jafe la, julli lu jafe la, julli jafe na lool. Booy xool jafe na ba jafe koo xam ne sax man gis sax nit ku mën a toog toogaay julli sax gis ko mu far toog nii jullee, nit ki toog toog boo xam ne nii la ko yonent bi diglee, jafe na lool. Kon boog wet googu tim nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Dëgg la, nit ñaa ngi julli, ñi ngi jàpp, njàng alxuraan, lépp ñu ngi koy def, waaye julli jafe na jafe goo xam ne man day daanaka bi may seetlu ci diine ba tey jii, gis sax ku toog ma xam ne toog bii la ñuy julli sax gis ko mu ngi dëkk bi. Kon nag sëñ imam, côté boobu nañ ci góorgóorlu wax sëñ Mamor, julli jafe na lool, toogaay julli man ñi ma seet ñuy julli fii ñépp dëgg dëgg ni ñuy jullee doy na waar, toog sax mënuñu ko, waxuma laa kon di xam naka li ñuy jullee. Côté boobu nañ ci góorgóorlu baax, ndax Sëriñ Tuubaa day kenn ku ne xam na ak fi mu jaar. Waaw, sëñ Fallu tim kenn ku ne xam na fi mu jaar. Waaw, Sëriñ Fallu kenn ku ne xam na ne moo dàqoon a jaamu yàlla ñëpp, jaamu yàlla sëñ Fallu doo ko dàq ñëpp. Mayam yi ni wax ñëpp dëgg la, may yi dëgg la, waaye ay jaamu yàllam kenn melut ne moom ci ay jaamu yàlla, ngir mbir la moo xam ne sunu boroom moo ko digle. Sëñ Fallu dem ci ba jeex takk. Waaw, ba fa jaamu yàlla àgg rek sëñ Fallu àggoon na fa. Waaw, ay mayam moom loolu moom à part la, moom à part la. May gu ne rek nit ñaa ngi ko ci nett li, may gu ne am na, dëgg la, sëñ Fallu mën na lu nekk, mën na lu nekk, mën na lu nekk. Waaw, waaye côté bii may waxe mooy côté jaamu yàlla gi ak wérd, kenn suti ko ci woon. Ba tax na côté boobu tim na kenn ku nekk seet tuuti loo man di ko féetewoo, moo xam sikkar la, moo xam alxuraanu karim la, moo xam saa sonde bi la, nga saxal ko chaque jour nga def ko, dana la may, dana am njëriñ lool. Moo tax sëñ Tuubaa def li nga xam ne mooy wirdu Maaxoos, wirdu Maaxoos. Sëñ Góora, sëñ imam, nañ ci góorgóorlu baax a baax, ndax ay ndigal yoo xam ne sëriñ Tuubaa moo ko digle ngir ñëpp mañ cee sax di ko def. Waaw, lu am solo daal la, loolu lu am solo la si Mamoor, dégg nga. Waaw, ba tey buñ bëggee wax ci Cheikh Ahmadou Fadil, Cheikh Ahmadou Fadil moom si Mamoor ay mayam bari na lool, bari na lool, bari na lool. Waaw, kenn ku ne xam na ne màggalu Tuubaa gii, màggalu Tuubaa gii rek ni ko sëñ Fallou réussir, kenn ku nekk war naa sant Cheikh Ahmadou Fadil ci màggalu Tuubaa gi. Waaw, ndax comme ni ma ko waxee léegi sëñ Mamoor, sëñ Fallou moo ci woote màggalu Tuubaa gi. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne kenn ku nekk na nga koy defe sa kër. Cheikh Ahmadou Fadil, sëñ Moustapha Ibnu Moustapha sax ca loolee mosu ko woote. Sëñ Fallou ñëw daan ne képp koo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga day, bis sàngam na nga fekk Tuubaa ñu màggal màggal Tuubaa gi. Ba tey ñii màggal gi mel nii tey. Kon nag ñu ñëpp kon war nañoo sant Sëriñ Tuubaa kon. Waaw, war nañu sant sëñ Fallu bu baax a baax kon. War nañu sant sëñ Fallu bu baax a baax ci lim ñu may ñu jariñu ko ci Sëriñ Tuubaa, sëñ Mamoor. Ba tey da ngay ba tey sax am na loo xam ne siiw na lool, am na loo xam ne siiw na lool, loo xam ne xam naa ne nit ñi sax duñ ko bàyyi xel, muy aji Makka gi sëñ Fallu aji woon Makka. Ñu bari duñ ko bàyyi xel. Dañuy wax ne maanaam sëriñ Fallu dafa ajali woon Sëriñ Tuubaa, loolu la ñëpp yi wax. Waaye aj gi ñaari ajam, ñaari ajam, ñaari aj, nit ñi waxtu wu ñuy wax war nañ koo leeral ba mu leer naññi. Ñaari aj moo am yoo xam ne sëñ Fallu dem na ko Makka. Tey li sëñ Fallu yóbbu Makka ci ay nit kenn xamul ñaata lañu, ndax nit ki amut droit dem Makka, amut droit maanaam di demal kenn Makka fekk moom demul Makka. Comme ni nga ko xamee ñun ci Sénégal, nga ne damay yóbbu sama ndey Makka wala damay yóbbu sama baay Makka, loolu nit ki amu ci droit. La nga war a def mooy yow nit ki da ngaa war a dem Makka ba pare doo ko yóbbu sa ndey wala yóbbu sa baay, wala yow demago Makka ba pare bëgg ajali Makka kenn, loolu mënta nekk, mënta nekk. Lislaam da koy aaye.
Moo tax sëñ Fallu aj gii nii wax dafa ajale woon Sëriñ Tuubaa, dëgg la, dafa ajali Sëriñ Tuubaa gannaaw rek bi mu ajee ba pare. Moom am ajam gi ñu bari duñ ko wax, aji sëñ Fallu gi ñu bari duñ ko wax, ndax booba boppam la ajale woon. Bi mu ñëwee rek ci 1928 ci la ànd ak sëñ Mbàkke Buso, maam Seex Anta, mooy aj gu xumb googu ngeen dégg, ci la ajali Sëriñ Tuubaa, ànd ak maam Seex Anta ak ñëpp dem ajali Sëriñ Tuubaa. Waaye ajam gu njëkk moom kenn yëgu ko, ak ñi mu yóbbu Màkka ñëpp, ak ni ko sëñ Sidi Muxtaar daa defee, sëñ Saliou daa ko defee, loolu lépp ndénkaan la boo xam ne ci sëñ Tuubaa la bàyyi ko woon. Sëñ Fall li mu yóbbu nit Màkka kenn yóbbu ko Màkka. Waaw, ab leçon la boo xam ne ñun tam nañ ko xam. Nañ ñaan képp koo xam ne yaa ngi bëgg a dem Màkka rek, képp ku bëgg yóbbu say waajur Màkka, Yàlla na ko sunu borom def, Yàlla may la yow nga dem ba pare doo ko mën a yóbbu say waajur Màkka. Waaw, noonu la ko lislaam diglee. Waaw, micro yi moom tey daa ñàkku taal bi la waaj yi, waaye xewal la. Waaw, ba tax daal képp ku bëgg a yóbbu say waajur Makka, liñ lay ñaan mooy nga sunu borom may la xéewal nga aji Makka ba pare, yow ci ngay doog a amee droit di yóbbu say waajur Makka. Ak ñun waa Sénégal dañoo tàmm loolu dëgg, dañoo bëgg yóbbu suñu waajur Makka, yóbbu suñu sëriñ Makka, yóbbu suñu xarit Makka. Waaye rek bala nga ko mën dëgg dëgg da ngaa yóbbu sa bopp ba pare doo ko yóbbu kenn ko yóbbu. Moo tax sëñ Fallu ajam gu siiw gi la ñuy waxtaanee, waaye boo ko déggee ak ñi xamut yoonu ak ñi xamut dañ naan sëñ Fallu kat sëñ Tuubaa la ajale woon, moom ajudu Makka, fekk dafa aji ba pare doog a ñëw doog a ajali sëriñ Tuubaa. Loolu nañ koy, loolu Maamoor nañ koy leeralal nit ñi, ndax sëñ Fallu amutoon droit di ajali sëriñ Tuubaa te moom ajiwul, amu ci droit. Waaw, ak fan yi nga xam ne sëriñ Fallu daana ko taxawee jumaay Tuubaa ji bi ko sëriñ Fallu liggéey, maa ngi koy wax léegi, bi mu taxawalee maanaam tool àllarba yi ci Sénégal yëpp, fenn fu mu taxawal fa ay tooli àllarba ba moom sëñ Fallu 1914 sëñ Mamoor ci la sëñ Fallu njëkk a sanc ab dëkk. 1914 de da njëkk a sanc ab dëkk. Waaw, ba 1962 sëñ Fallu sanc ay dëkk, dafay génn lépp mu koy def ci jumaay Tuubaa ji. Te it maanaam lépp lu mu def ci jumaay Tuubaa ji rek da ko daa segg ba mu set wicc, mu doo ko def jumaay Tuubaa ji. Nan la ko daa segg sëñ Mamoor? Da ko daa génneel asaka. Bépp mbay boo xam ne sëñ Fallu yoroon na ko, wala ab taalibe bu mag wala seex su mag si daa ko jox adi sëñ Fallu, dañ daa génne asaka ji ba pare, day jël xaalis boobee la ci des ñu def ko ci jumaay Tuubaa ji. Ndax moom mënoon na ne sëñ Fallu mënoon na ne ah jumaay Tuubaa ji kat moom la ñuy tabax, kon mbay mi yëpp kon nañ ko jël def ko ci jumaay Tuubaa ji. Mënoon na ko, waaye daa bëgg lu sell, ndax li tax mbir sell mooy xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum, maanaam ak ji nga xam ne suñu borom moo ko jox ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, te dañ ko daa jox ba pare la ca des mu doog a yóbbu jumaay Tuubaa ji. Sëñ Fallu Mamoor noonu la daa doxalee, nga xam ne kon jumaay Tuubaa ji des lépp kon lu sell la. Mooy tax ndax tey maanaam bépp nit ki lépp lu muy investir bu bëggee bu ci bëggee am maanaam lépp lu mu def suñu borom nangu ko, da koy teg ci yoon, da koy sellal, da koy sellal. Bu sellul rek daanaka day yëkkati loo xam ne loolee amut fa fondation, amut fondement. Ba tax na kon jumaay Tuubaa ji lépp loo xam ne dugg na fi muy xaalis boo xam ne taalibe yaa ngi koy yónnee mu jëm ci Sëriñ Tuubaa, ñu fi def jumaay Tuubaa fu mën a dem, faw xaalis boobee dañ koy segg, génn ci asaka, génn ci lépp, jox ko néew doole yi, la ci des ñu dox ko jox Sëriñ Tuubaa. Waaw, yoon wi am na loo xam ne xam naa dëgg-dëgg dana ump ñu bari sax, dana ump ñu bari bari, ndax nit ki amul droit mu denc 1000 francs. Boo gisee nit ñi di yàqule, nit ñi yàqule gi bari loolu ci àdduna bi, li ko war a mooy nit ñi dañoo génnewut asaka. Ndax tey masala ne boo dencee 200 ci banque ba, wala nga dénk ko kenn, wala sax muy am natt lu mën a doon, 1000 francs yooyee am na at, 1000 francs yooyee génn ci juróomi dërëm, génn ko asaka. Bu dee 1 million nga génn ci 5000, noonu la nga koy génnee asaka. Waaye fekkee ne rek defoo ko dëgg-dëgg, bis bu asaka ñëwalee boppam dana metti lool. Moo waral yàqule yii naan damaa lakkaleeg, damaa am nangam ak damaa am problème ak yooyu nangam naam, loolu lépp lii moo ko waral. Ndax sunu borom dafa sàkk ay jëmm yoo xam ne comme ni mu sàkkee doomu aadama yii, Sàkk asaka muy jëmm, sàkk riba teg fee, nga xam ne lépp loo def rek fekkee da ngaa génn asaka teg ko ci lislaam, génn asaka, jëmm ji ñëw barkeel loolee sa jëf joojee di jëm ci kaw. Waaye fekkee ne rek defoo ko, maanaam dëgg-dëgg la, keneen ka yor mbir moom day ñëw faagaagal la nga yoroon, muy yamhaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat. Waaw, dëgg tarkal.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Daam. Xam naa ni dañ lay bàyyi nga dallu tuuti ndax wax dafa xaw a metti. Waaw, buñ jullee timis ba pare, comme yaay collecté waat waxtaan bi, bu ko defee nga dallu tuuti.
Waaw, ba tey ma waxtaan naan fi sax, ndax xam na keroog fan yii passé dama fekk commencé woon ab waxtaan ci soxna yu baax yi. Dëgg la, dama fekk commencé woon ab waxtaan keroog ba sëriñ ci xawoon a kontaan lool. Waaw, sëriñ ci kontaan lool, waaye keroog dama temps bi moo gàttoon si Mamoor ba àggalu moon si jigéen ñi. Waaw, muy waxtaan wu amoon solo keroog ba ma naan waxtaan, waxoon naa fi keroog sëñ Mamoor ne maanaam soxna Jaara ab ñaareel la, du maanaam loolu laa fi waxoon.
Waaw, loolu
moo taxoon ñu am ku mel ni Serigne Touba. Waxoon naa fi ni itam sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam ci boppam maamam ab ñaareel la, muy soxna Haajara. Kon bu Sidna Ibrahima amusul ab ñaareel, kon yaakaar naa kon sallallahu alayhi wa sallam mën naa bañ a am. Kon nag ma ne woon jigéen ñi na ngeen ko accepté daal, te xam ne mbir la moo xam ne sunu boroom moo ko dogal, moo ko dogal, muy lu doy waar, lu doy waar. Waaye rek ba tey sëñ Gora, waaye ba tey rek l'islam dafa am neneen noo xam ne gise na ko, noo xam ne maanaam sallallahu alayhi wa sallam daf koo wax. Muy Mamor, sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kër may na nit ki, may na góor mu takk ba ñeenti soxna, waaye kër yonent bi nee na ñetti néeg lay am. Kër yonent bi nee na ñetti néeg lay am: néeg boroom kër, néeg soxna, néeg gan. Néeg gan mooy gan 3 fan la am nekk ci kër gi, 3 fan ba 5 fan, bu ko ëppee daa war a génn kër gi. Bu ko fee bu ngeen amee ak njaboot, njaboot googee ñooy dem ca néeg gan ya, gan ka nekk fa. Waaye mu ne waxtu wu kër amee lu ëpp ñeenti néeg, mu ne yow yaa fa tabaxal seytaane néeg ci sa kër. Loolu nañ ko xam. Yonte bi nee na kër bu amee ñeenti néeg, yaa tabaxal seytaane ci sa biir kër néeg. Kër goo seen mu amul ëpp ñeenti néeg rek, kër ka jaxasoo na, kër yëpp a sem, kër yëpp a jaxasoo na Mamor. Moo tax kon ma ne woon keroog dëgg la, takk ñaari soxna, ñetti, ñeenti baax na, waaye rek na fekk suñu borom dimbali la nga am moyen ba kenn ku nekk nga wutul ko kër. Kër gu ne am ñetti kër, ñetti néeg, kenn ku ne mën a man sa bopp, ñëpp seq ci jàmm. Ci Mamor loolu lu am solo la. Waaye rek comme ni nga ko xamee ñun, comme ni nga ko xamee ñun Sénégal, nga samp kër, yor génn kër gu xat comme këru Ndakaaru yi, jógal ñetti soxna ci biir kër gi, coow li nu kur, jàmm du am, problème rek lay am. Loolu si Mamour nañ koy éviter. Moo tax lii itam lu jar a fàttali la. Man sax xëy na dégguma sax, xëy na dégguma sax, xëy na kenn du ko waxtaanee, dégguma kenn du ko waxtaanee sax far. Waaye yonte bi nee na kër ñetti néeg lay am, bu fa ñeent nag amee, yaa wut néeg boo xam ne seytaanee fay dëkk, kër ga problème rek lay doon. Loolu itam nañ koy moytu ba ñi nga xam ne ñi ngi bëgg a yor soxna yu baree bari, nañ ñaan sunu borom may leen xéewal yu baree baree bari, ba kenn ku nekk ñu wutal la sa kër tegal la ko fee. Su fekkee ne rek mënoo ko seere, nga yem ci kenn rek, comme ni ko sunu borom diglee sëñ Mamor. Waaw, kon boog ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ Mamor, maanaam booy xool sëñ Fallu, waxtaan ci sëñ Fallu dëgg la jafe na lool, ndax booy xool sax, booy xool sëñ Mamor, comme jigéen ñi ñu toogee nii, am na bis benn daayira boo xam ne ay jigéen lañu nekk ca Saalum, dañoo dajale seen addiya ba pare, ba président daayira bi war ko andi sëñ Fallu. Bi mu xëyee war a dugg ci benn orel ñëw Touba, far fàtte xaalis ba, far fàtte xaalis ba, daal di ñëw ba sëñ Fallu mu toog ak si lamp gisu dara, léegi fàtte na ko bu yàgg. Mu ne sëñ Fallu, man kat dañ maa yóbbante woon ay tooli àllarba ak yi addiya, ma fas ko sama musuwaar, fàtte naa ko sama ngeegnaay la. Sëñ Fallu ne nii loxo bi, daane ko mi ngi nii, daane ko roq bi rek, loxo bi rek moo fi nekk. Lépp loo xam ne ñëw na fi te waru fee ñëw rek, te waru fee ñëw, dañ ko génne sànni ci àll ba.
Waaye lépp loo xam ne war na fa ñëw sa ñëw fii, danañ ko jëli andi ko fii ci Touba. Kooku mooy Sëriñ Fallu. Waaw, ba tax na sëñ Fallu ay mayam bari na lool. Sëñ Mamoor, dëgg la, xam naa jigéen ñi sax xam nañ ko, dañoo wax ne sëñ Fallu mooy maye soxna yi, loolu ñëpp xam nañ ko, sëñ Moussa. Tax tey màggal Touba tey jii lay génne ci alal, ci xaalis, ci barabu sëriñ Fallu génnul fenn, génnul sax ci barabu sëriñ Touba bi, génnu fa. Te booy xool jigéen ñëpp dañuy rang sëñ Fallu. Kon sëñ Fallu kon xéewal la kon, ndax sëñ Fallu moo ne woon, sëñ Fallu moo ne woon képp ku ma tuddee doom, dëgg la, mënumaa wutal sama turandoo yëpp ay mbubb de, mënuma ko, waaye képp ku ma tuddee doom, yow doom ji ma tuddee ak sa ndey ak sa baay, maa leen di jugal àjjana. Sëñ Fallu waxoon na lii, moo tax turandoo yi Fallu yi mel na ay bari lool. Waaye rek dëgg la, sëñ Fallu mën na lépp, waaye rek nañu dimbale it njaboot gi, jëm leen a jàngal ñu ni jaamoo Yàlla. Baax na ci lool tam, baax na ci lool. Waaye sëñ Fallu ay mayam dëgg dëgg, loo mën a wax rek da nga ko fàtte sëñ Fallu. Sëñ Mamoor, tey jii boo demee ca barabu sëñ Fallu bu tey jii, ñaan gu ne li ñuy dégg, ñaan gu ne li ñuy dégg, ñaan gu ne, ñaan gu ne nga fa, rawatina soxna yi nga xam ne amuñu ay borom kër. Sëñ Mamoor, tey it man gis naa dëgg-dëgg ñaan yi fa soxna yi ñaan yëpp sunu borom nangu na ko. Sëñ Mamoor, ñaan yëpp sunu borom nangu na ko. Nga xam ne sëñ Fallu day ku làq ngërëmal Yàlla la, ngërëm li ko sëñ Tuubaa gërëm. Tey booy xool wax sëñ Tuubaa yi tey jii, ngërëm loolu kenn amu ko sëñ Mamoor. Doom sëñ Tuubaa yëpp jàmbar lañ, waaye li sëñ Fallu am kenn amu ko, sëñ Mamoor, kenn amu ko. Ba tax na kon sëñ Fallu kon jëm la joo xam ne day maanaam képp ku ko jàpp comme ni sëñ Tuubaa, comme sëñ Fallu jàpp woon sëriñ Tuubaa, nattabli wu ma ne da nga am li nga bëgg ci sëriñ Tuubaa. Waaw, sëriñ Fallu léppam xéewal la, léppam xéewal la. Waaw, képp ku mas a am problème ak foo ko amee, ba ñëwee sëñ Fallu, see problème jeex na. Loolu moom comme bis bii rek, bis bi sëñ Mamoor, ba tey booy xool bis bi ci Kazu Rajab, li ci ëpp doole, li ci ëpp doole ci lislaam ci bis bi la amee woon, te loolee moo di julli. Maanaam sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom dadaa yónni Seydina Jibril, yónni na ko lépp la ko yónni ba mu des bis bii. Te Mamoor, bis bi bi mu ñëwee, yonte bi sunu borom da ko woo ne ko kaayal, kaay fii si man, kaay nga gane si ma fii ci man. Kon bis bi kon bis bu foor a ngi nii. Kon Mamoor, bis bu foor a ngi nii. Sunu borom jox na lépp, jox na lépp, jox na lépp, maanaam jox na lépp, maanaam sallallahu alayhi wa sallam de, ba mu des julli. Keroog bi mu koy jox dane ko kaay nga seet si ma rek. Yonte bi ñëw ba ci moom, mu jox ko julli yii. Kon nag julli yi nañ ko fonk bu baax a baax. Kon waaw, nañ ko fonk bu baax a baax. Te it sëñ Fallou gane àdduna ci guddi gii, wax naa la guddi gi, màggal gi, màggal tey gi, maanaam Kazu Rajab mi ngi commencé bu 18 heures jotee, ci la commencé tey jii jëm ba suba ci 18 heures ja. Tey jii la guddi, maanaam suba gi ñun dëgg la ñu ngi màggal di berne def lépp, waaye màggal gi mi ngi commencé tey ci 18 heures jëm ba 18 heures ci suba. Ba tax na képp ko ko man bu subaa it mën nga koo woor, ndax bis bu rafet a woor la, ndax mooy bis bi nga xam ne ci la Yonent bi salama demoon ci boromam jëli ay julli andi ko. Suñu yaakaar ji itam di Seex Ahmadul Fadil dataa wax ne yonte bi maanaam yonte bi dafa tëb mën na lay, waaw, dana cëpp, waaw, dana lay mën a cëpp dalaa wax. Waaw, loolu nañ ko xam. Waaw, ba tax na guddi gi Seex Ahmadul Fadil da koo fonkoon lool, da koo fonkoon lool. Saa bu masaa ñëw, saa bu masaa ñëw, sëñ Fallu day dem Daaru Salaam yenn ji fa fam gënee àdduna, fa yennoo ba ngoon mu ñëw ci kër sëñ Modou Mamoun Ñang gee, ci kër sëñ Afe Ñang, reere fa doog a dem këram ngir màggal bis bii. Bis bi rek de bis boo xam ne booy xool dëgg la sëñ Fallu la kenn xamut, ndax tey maanaam booy xool tey gannaaw bu màggal Tuubaa jàllee, Kazu Rajab moo ci gën a xumb. Gannaaw Kazu Rajab, Daaru Muxti moo ci topp, Poroxaan topp ci. Kon bis bii kon bis bu màgg ngi nii. Te bis bi lu muy màgg màgg màgg, sëñ Fallou taxawulu ko de, sëñ Fallou taxawulut bis bi. Maam loolu yéeme ko. Sëñ Mour Bousso Dieng, sëñ Mour Bousso Dieng mooy ki nga xam ne moo taxawale bis bii, moo dem ci Cheikh Ahmadul Fadil ne ko ñun day dañ laa bëgg a wutal bis. Sëñ Fallou ne ko ban bis ngeen ko bëgg a def? Mooy mu ne ko bis bi nga gënee àdduna. Mu ne ko tubaarkàlla. Ba tax na bis bi tey ëpp nee loxo. Ba tax na tam sëñ Mour Bousso Dieng mi nga xam ne moo taxawal itam Na ko ñëpp ñaanal njëggal ak yërmande te mu daje seeg ngërëmal suñu borom. Te ñi itam bépp loo xam ne ñu ngi ko ci def ci ay bernde ak ay ñaan, ñu daje seeg ngërëmal suñu borom. Sëñ Mamoor, ndax bis bi bis bu am solo gi nii tey, lépp lu si waaye ñoon day loolee mën nga koo nangu, suñu borom mën na ko nangu. Lépp lu si waaye ñaan ak problème bu waay am, suñu borom mën na ko nangu. Ndax man maa ngi fàttali ko keroog bi fan yii passé, dëgg la, dëkk bi metti na lool, dëkk bi metti na, sëñ Mamoor, metti na lool sax, kenn xam dëkk metti na. Ñu ñaan rek, ñu ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa rek, xéwal yu bari lool rek, ba kenn ku nekk am lu kawe sa njot ba mën a dellu say mbokk. Ndax fan yee, man fan yee ci boppam, dëgg la, xëy na sax du ma ko far de wax. Sëriñ Tuubaa feeñu na ma, maa gis mu feeñu man, am lu ma wax, maa ngi koy wax sëñ Ndooy mii, mu ne ma xasiida gii di Wakkaana Xaqan, nan fexe ba jàng ko ci dëkk bi limu 972, sëñ Mamoor. Waaw, loolu lu am solo la. Ba tax na man commencé naa ko bu yàgg man di ko jàng, muy xasiida gii ma téye. Maa ngi koy wax Abdoulaye Thiam suba ne neen fexe ba jàng ci lu bare bari, donte mën nañ jàng 972, ñu jàng ko ci dëkk bi, ñu jàng ko. Yaakaar naa bu ñu ko jàngee rek xéwal dana am. Ndax Sëriñ Tuubaa xasiida gi li muy tekki kenn ku ne xam na ko. Xasiida gi mooy suñu borom day wax Wakkaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniina, mooy man suñu borom maa warlul doomu aadama yi ñi ma gëm seen ndimbal si man sama loxo la nekk. Waaw, doomu aadama yi seen ndimbal man maa ko warlu man. Yaakaar naa kon xasida gi sëñ Ndoye kon war nañ cee góorgóorlu wax sëñ Mamadou di ko jàng, di ko jàng, dégg nga, ngir dëkk bi rek, dëkk bi gën a nooy, suñu borom andi fi ay xéewal ba kenn ku nekk am fi lu kawe sa njot. Kenn xam ne dëkk bi metti na lool, te kenn ku ne da nga fay ñëw ngir yaakaar, ngir am fi lu yóbbu sa njaboot. Te dëkk bi yéeme na, dëgg la, metti na. Kon nag ñu ñaan kon suñu borom yombal lépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak bis bii nga xam ne mooy ngën ji bis, suñu borom jàppandal lépp, suñu borom jàppandal lépp ba kenn ku ne daal nga am lu kawe sa njot. Waaw, lu am sa njot su Mamoor. Comme nag ñi ngi nuyu ñëpp, ñi ngi siyaare ñëpp, te ñaan rek fekk ko ay ati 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 at, fekk koy ati at ak xéewal yu bari ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barke Seex Ahmadul Fadil. Ñi ngi nuyu ñëpp, ñi ngi siyaare ñëpp, jërë ngeen jëf waay, ngeen baal ma àq rek.
Allo, jërëjëf Mbacke, joxal ma saay. Bu ko defee waxtaan wi am na solo. Ñu ngi sant bu baax, di sant képp ku fi teew. Bu ko defee ñuy jëkkanteeg waxtu rek, ndax bu nu jullee ba pare balaa ñuy xéewlu dañuy joxaat Serigne Ndiam mu clôturer mook jëwrin ñaan mbokki taalibey xéewlu, ñu daal di delluwaat ci makkaan yi. Kon sëñ Moustapha, nga baaxee ñu ñetti bayit ba ñeent rek incha allah. Bu ko defee ñu dugal imam Ndoye moom it mu daal ci andi aslëf mook sëñ Samb. Bu ko defee ñu jëkkanteeg waxtu rek. Sëñ Moustapha, bismillah.
Auzu billahi rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما. سفر بمسس جنة، سفر بمسس جنة. ساعة لي رب البرية البدن، ساعة لي رب البرية البدن. أصحبت قبل من قلوني بددا، فديتني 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 ربي بالسر وهلا، سعسعت هني الهداك بولن. رفعت ما سار لي وما بطن مني منورة بفادل الحتن. باركت لي باركت لي في من جلا ومن سكن، وساهري وباطني فيك سكن. ملكتني ملكتني ما اخترت لي يا سخسما، وكنت لي بالانتهاء بلا من. ساقيتني ساقيتني ما بقيدك اخترا، سافت جملة القلات بقرا. سهدت لي بمن كفاني المهن، يا من لفلكي بفيدي كسان.
يسبت لي سر النفاس والفتن بخلفاء منهم ليس القتن. نفعتني بس الفرود وسنن وصحب والأملاك حزمت المنن. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Di siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir. Di siyaare sëñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax Mbàkke Bàlla. Waaw, ji am na solo lool, masha Allah. Maanaam comme di temps bi jot nañu, ñu baaxe ci li nga xam ne ndénkaane sëñ Fallu woon, nga xam ne sëriñ Baye Modou Diouf dañoo fekkoon ci daara ji, mu ngi nettali ne boobu mu ngi nekk tuut tànk, sëriñ Fallou seet soon waaye juróom bi mu yegsee da koo xamal ne ko Modou Diouf, mu ne ko ah, mu ne ko lépp looy tàmbalee te bëgg mu yegg neel barkeeb Cheikh Ibra, lépp looy denc te bëgg ko faa fekk neel barke maam Thierno, lépp looy wuti bëgg koo am neel barke maam Cheikh Anta, waaye boo jaaxlee ba jaaxle man Fallou mi maa ci gën a gaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf. Yàlla na Yàlla wéral baat bi. Xaside yi am na solo, ndénkaan yi nga fi waxit am na solo. Ah, kon bu ko defee ñu continuer rek sëñ Samb, comme ni nga koy baaxoo di def yow it, ah nga baaxee ñu aslëf si Sëriñ Fallou rek, comme loolu moo nu fi dajale tey. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Halabtu kulli li karamin wa baxa kiramin wa xultu bax baxa lisaani nawir janaani amaani wasi. Mbokki jullit yi, mbokki ta, comme ni ko sëñ bi waxee, bis bii la Yàlla invité woon Seydina Muhammad ngir jox ko julli. Kon bis bi lu rëy la ci ñun jullit yi. Bis bi kon la rasulullahi rañaanoon dem ci suñ boroom. Alxuraan indil nañu ko: subhaanallazi asra bi habdi laylan min al masjidi haram ila al masjidi al aqsa. Kon bis bii la xewe woon. Rasulullahi mi nga xam ni moo gën ñëpp te lu waay am ci moom nga ko amee. Sëriñ Tuubaa mi ko xam wax ko ni ko li kulli min jumlatin axyaari martabatin lakinnama ahmadul muxtaarul muxtaaru. Kon bis bi bis bu am solo la. Lan moo ci xew? Sëriñ Fallu mi nga xam ni Yàlla da koo cërale, cëral ko ci bis bii, jox ko ci loo xam ni keneen du ko am. Comme ni ko sëñ bi waxe léegi, dañu lay mani cëpp. Kon sëñ Fallu moo am loolu ci bis bi. Ndax booy xool sëñ Fallu léppam day alxuraan, turam mi ngi ci alxuraan, dëkkam mi ngi ci alxuraan, fi mu feeñe mi ngi ci alxuraan, bis bi mu feeñit mi ngi ci alxuraan. Kon sëñ Fallu léppam day alxuraan. Sëñ Fallu mooy kan? Mooy doomi Soxna Awa Buso ak Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Fallu tegoon Sëriñ Tuubaa it fu ko kenn tegutoon. Comme ni ko waxe, bi muy feeñ ci bis bi dafa am ay ngëneel yu bari yu ci feeñ.
Ndax kenn ku ne xam na ni sëñ Abdou ngir avant soxna si ñëw ci kër Serigne Touba, sëñ Abdou Kumba Aan Ñang moo yoroon soxna Awa Bousso ngir am luñ leeral ci ñëwuk sëñ Fallou. Sëñ Abdou Kumba Aan Ñang daa masa tëdd guddi, Yàlla xamal ko ni ko soxna sii di soxna Awa Bousso dina am doom joo xam ni ëllëg ci xeeti Seydina Mohamed ku jàq boo ko wooyee mu facc aajo. Sëñ Abdou Kumba Aan Ñang daal di wax loolu, woo xëy bés daal di woo soxna Awa Bousso ni ko man de dafa am lu ma suñ borom won loo xam ni xam naa ni suñ borom lu ma masa woon rek gis naa ko, te xam naa ni leema génn àdduna, ndax won na ma ni ma yow soxna Awa Bousso am na danga am doom joo xam ni ëllëg ci xeeti Seydina Mohamed képp koo xam ni jàq na bu ko wooyee dina faj aajoom, te xamal na ma ni ma man doom jooju duma ko jur, kon xam na leema faatu. Bi Yàlla defee loolu 1875 ñu wootee xare Samba Sadio, sëñ Abdou Kumba An Ñang daal di wuy ca xare ba, far làqatu ca xare ba. Sëriñ Bousso be jël soxna Awa Bousso jox ko Sëriñ Touba. Nga xam ni soxna sëñ Abdou Kumba An Ñang loolu mu waxoon ci sëñ Fallou, keroog bi sëñ Fallou ganee àdduna Daaru Salaam, keroog bi mu ganee àdduna Daaru Salaam, Cheikh Ibra moo njëkk ca néeg ba ak Cheikh Issa Diène ci ndigalul Serigne Touba. Cheikh Ibra bi mu ñëwee nee na ah sëñ Bamba am na gan, sëñ Bamba am na gan, gan gii ëllëg ku ci sëyul di nga ci njaaloo. Daan ne mag ñi laaj leen ma sëy bi mooy lan. Ñu ni ko ah sëñ Fallou, Cheikh Ibra lan mooy lan? Mu ni gan gii de ku ci sëyul ëllëg kum nekkul sa sëriñ jébbul woo ci moom, boo jàqee di nga ko woo, di nga bàyyi sab sëriñ woo ko, ak kon gan gii bu ma fàtte. Loolu Cheikh Ibra moo ko njëkk a wax ci waxi sëñ Abdou Kumba An Ñang jooju. Cheikh Ibra moo njëkk a leeral loolu. Sëñ Fallu ñëw, bi mu ñëwee ni di sëñ Touba, nga xam ni bare na mébét sëñ Touba comme ni ko sëñ bi waxee, yoo xam ni sëñ Falloo ko yeggale. Benn leeralal na ko ci jumaa ji, ndax kenn ku nekk xam na ni jumaa ji keroog sëñ Modou Moustapha sëñ Touba dañu ko woon jumaa ji de boo ko yëkkatee ba mu tolloog sa mbag lu murid yi sàkkoote dinaa ko def. Loolu sëriñ Touba ko wax sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha ñëw fondement jumaa ji ba mu yegg ci fenêtre yi 1927, 1945, sëñ Fallou ñëw 1945. Bi sëñ Fallou ñëwee daal di toog. Bi mu toogee lim njëkk a def mooy yeggale jumaa ji ba 1963 la ko jiite ubbi jumaa ji. Bi ci tege ku nekk xam na ni moo yeggale mébétu Serigne Touba ca aj màkkam gi, mooy li sëñ bi doon leeral léegi ci aj Màkka gi mu àndoon Cheikh Anta, sëñ Mbàkke Bousso ñoom. Bi mu yeggee màggal gi ku nekk xam na li sëñ Fallou taxawee. Bi mu ñëwee xam na ni màggal ku sëñ Touba gi sëñ Touba moo ko sàkk woon te moo ko taxawaloon, ndax sëñ Thierno sëñ Mut Diop Faxa daa mas a wax ni Sëriñ Touba sëñ Fallu daa mas a gane ji sëñ Mut Diop Faxa ca Faxa. Bi mu ko ganee bay ba ngan li jeex ba muy waaj a dem, mu ne ko man de Sëriñ Touba daf maa dénk joxoon dénkaane boo xam ni ci yow mii la ma ko dénkoon, te xam naa ni dénkaane boobu moom bàyyi ci kaw suuf ba léegi. Ba tax na dénkaane bi bu ma la ko waxee rek xam naa ni wuy ji ya ñibbi sa àjjana, yow rek dénkaane bi yow rek la doon xaar. Keroog bi ko sëñ Modou Diop Faxa di wax loolu, mu ne ko ah waay wax ma ko waay. Sëñ Modou Diop Faxa ni ko Sëriñ Tuubaa de keroog ci njaareem bi muy woote màggal gi nee na ma neel sëñ Fallu, dee na ma ni neel sëñ Fallu bis bu wootee màggaluk Tuubaa gi dina doon sama jëmm, may doon jëmm. Keroog sëñ Fallu dane ko ah waay bu ma demee woote ko waay. 1946 la ko sëñ Mut Jóob Faxa wax, ci la wuyu ji si borom. 1947 lañ jëkk a woote màggaluk Tuubaa. Ngir lan? Bi mu koy woote nee na waay a ñëw leen fi waay, xewal gi dina neex, tiyaabu ji dina gën a yokk, borom mi ngi ko woote loon mu xam ni lim ñu santoon ñu ngi ci waay. Kon xam nga sëñ Fallu loolu moo ko defal sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu ne woon ko nekkoon koo xam ni ku nekk xam na ci jamonoom mu ñëw, mooy li waykat bi daan ko wax naan ko yaa ñu tàggaleeg daax soor kilo añee laax, réew mi ñëpp a ngi taax di sollu wëloore. Kooku sëñ Falloo ko fi indi. Sëñ Fallu moo ñëw dàq ràmm ak ràgg ak rafleeg ràkkal, indi njariñ, indi kollu dàgg jibba muut dara diri Fallu Tuuba ak njaareem. Loolu sëñ Falloo ko indi. Ku ne xam na ni sëñ Fallu bi mu ñëwee si lépp a neex, lépp a yomb, wala ko di dimbale jaam ñi ak lu nit mata am jafe-jafe boo am boo gisee sëñ Fallu mu faj. Bare na si ay xissa yoo xam ni ñu ngi koy nettali sëñ Fallu, ay dimbal yoo xam ni dimbale na ko ay nit yoo xam ni am na ci nit ñu daan ñëw ñoo xam dañ koy nax ngir am ci moom ay xewal, mu xam loolu daan yëkkati alalam di leen ko jox. Bi ci njëkk mooy sëñ Cheikh Fall Baye Góor daa masa am ab taalibeem bu ñuy wax sëñ Ousmane Ndiaye. Sëñ Ousmane Ndiaye ca Ndakaaru la nekkoon taalibeem sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Bi mu feebaree feebar bu doy waar yàgg lool, sëñ Cheikh Fall Baye Góor daan koy seeti. Bi mu demee ni ko waa yow lii lan la waay? Mu ne ko ah li de Mbàkke, li de Fall lu kenn xamul la. Mu ne ko ah yow de duma la fi bàyyi, faw ma yóbbu la ci sama docteur. Booba mu ne ko sama docteur laa lay yóbbu, duma la bàyyi fii. Keroog sëñ Cheikh Fall Baye Góor yi dugal ko ci oto bi ñu ànd, mu ne ko sëñ Cheikh Fall, sëñ Cheikh Gaynde Fatma laa lay yóbbu, ndax man mooy sama docteur. Bi mu ko yóbbu sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Cheikh Gaynde Fatma ni ko ah kii de kon yóbbu leen ko sëñ Fallu. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma bi ñu yóbboo Ousmane Ndiaye moomu yóbbul ko sëñ Fallu, bi ñu ko fekk ñu ngi fekk sëñ Fallu ndindi. Sëñ Fallu toog ba yàgg mu ni na yegsi. Bi mu yegsee ni waa lii lu mu doon, sëñ Cheikh Fall Baye Góor ni ko ah kii de sama taalibe la Mbàkke, waaye daan ne dafa sonn lool, feebar bi jàpp ko, ma ne ko naa la yóbbu sama docteur sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma nañ ko indil sëñ Fallu, kon indil nañ la ko. Mu ne ko waaye yow lan moo la dal? Mu ne ko ah Fall Mbàkke lii lu kenn xamul la. Mu ne ko lu kenn xamul, bàyyil jàmbur waay, bal jàmbur waay, neel bàyyi na ma. Mu ne bàyyi na ma. Mu ne ko yëlbul. Keroog dafa mel ni keroog dara musu ko jot ci àdduna. Kon sëñ Fallu def na lu mel noonu. Am naar mas naa jóg gànnaar, yoroon góom bu metti lool, góom bu metti lool, yàgg lool, ban koy wax góomu mooy góom bu ñuy wax góomu robaale. Keroog bi naar bi nekkee Mauritanie yàgg fa lool, góom bi yàgg ak moom lool, ba mu tiit ci lool, yaakaar ni du wér. Am ku ko yebal ci sëñ Fallu Sénégal. Bi mu laajtee ba ñëw sëñ Fallu fekk ko Touba. Bi mu ñëwee toog ni sëñ Fallu ah man de dama am jafe-jafe boo xam ni dafa yàgg ak man lool, muy ab góom. Góom bi nag yàgg na ci man lool, te nee nañ ma yow kat naa ñëw ci yow. Sëñ Fallu ni ko waaw waaw, daal di dugg ci biir bind ab téere jox naar bi mu ta ni ko boo demee nga takk ko. Naar bi jël téere bi dem ak moom. Bi mu demee takk ko, gisatul góom bi, gisatul sax ab léget. Comme naar bi daa dañ kumpa, moom wa bëgg naa xam, mu ne ah man de góom bi sëñ Fallu li ma jox téere bi ma jox ma takk ko, gisatuma góom, kon naa xool li ci téere bi, jéem koo xool ngir di ci faj ñeneen ñi. Bi mu ubbee téere bi fekk ci góom bàyyil naar, naar bàyyil góom. Mu ne ah góom bàyyil naar, naar bàyyil góom rek la sëñ Fallu bind. Loolu jaaxal ko lool, mu del si waat Tuubaa sëñ Fallu ni ko ah man de bi ma yeggee dama gisatul góom bi, téere bi nga ma bindaloon ma ne naa ko xool ngir xam lan moo ci ne, ngir man cee faj ñi amee góom ca réew ma. Mu ni ko waaw waaw, xamoon naa ne di nga ko dindiwaay, ndax yéen naar gëmu leen lu dul am mbind, moo tax ma bind ko. Mënoon naa ni ko góom bàyyil naar fii mu bàyyi la, waaye dama koy bind ngir yéen am mbind rek ngeen gëm. Waaw, mënoon naa ko wax fii. Sëñ Fallu kon Nekk xam na ni jaar naa foofu ñu bari ci loolu, ndaxte Sëñ Fallu moom daana faj aajo yi ku ñëw ak lu mu loo jàq-jàq daana faj aajo, ndax newoon na ñeent yi kenn du ma ci fekk, na am mu am kenn mënu koo tee du am, bu mu am du am kenn mënu koo tax a am. Newoon na dekkal ku dee ci man mii la, ci man la amee. Nee na woon duga tàbbal nit ko tàbbal nit àjjana te mësta jaamu Yàlla, man Fallu ci man rek la amee. Kon Sëñ Fallu ñeent yooyu daje woon na ci moom, ba tax nag kenn ku nekk xam na Sëñ Fallu. Loolu xista yi leer na ci jumaa ji rek, liggéey bi ñu doon liggéey, ku ñu wax Sëñ Ceerno Fall moomu Sëñ Fallu ko dekkal ci liggéeyu jumaa ji. Ku xam Sëñ Ceerno Fall ne woon na kër Sëñ Saaliw, dem na aj na Màkka ay yoon yoon, te Sëñ Fallu ko dekkal ci liggéeyu jumaa ji la jóge woon daanu. Bi mu daanoo ñu indil ko Sëñ Fallu, mu ne waaw waaw, liggéeyu Sëñ Bàmba bi kenn du ci gaañu, kenn du ci faatu, waaye ba mu yegg ma jébbal ko boromam. Waaw, kon ni mu ko soobee rek. Waaw, kon xam nañu Sëñ Fallu li mu wax kenn du ko ci fekk, te ne woon na Sëñ Tuubaa ko am te man la ko jox, waaye Sëñ Tuubaa moo am loolu te man rek la ko jox. Kon Sëñ Fallu kenn ku nekk xam na ni ni ko waykat bi waxee, Fallu Kamaal nga faaxari jàlla, sa ndam lu néew la te yombul ci réew mi. Sëñ Fallu moom moo darale woon, darale na, matale na penku ak soowu, Siin ak Saalum ñëpp, ndax lu leer la. Ndax Sëñ Fallu bare na si mag ñoo xam ni yi fekk ay xisaab dañ lay wax ni Sëñ Fallu kat lii moo ma ko wax, kon yaakaar naa ay mbiram soriwul bañ mën cee jariñ nit ñi. Ndax comme li sëñ bi wax rek, Sëñ Fallu ci li tax Sëñ Fallu ñu war koo roy mooy ci Sëriñ Touba, ndax ni mu jàppee woon Sëriñ Touba teg ko fu ko kenn tegul, teg Sëriñ Touba fu kenn tegul, ba di ko ba way ko way yoo xam ni kenn ku nekk déglu na way yooyu. Waaw, ni Sëñ Fallu ni képp koo xam ni yaa ngi wër sëriñ bu mel ni Sëriñ Touba, na la leer ni dootoo ko gis, sama sëriñ amatul, kaay nga seet ko mu jariñ la, waaye mënatoo koo gis. Kon Sëñ Fallu xam na ni kon mbokk yi ñu waajal waxtu wi, xam naa ñu ngi dagg ba xaw a.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Samb, waxtaan wi am na solo, macha Allah. Waaw, bis bi moom nii rek la war a mën a mel, ñu waxtaane Serigne Fallou ay baax baaxam, comme waxtu wi dafay jot. Waaye li nga doon wax noonu rek, xissa yu bari la yoo xamante ni Houphouët-Boigny, président Côte d'Ivoire, ku ne xamoon na ko. Bi mu tawatee da ko wax président Senghor, muy tawat yoo xamante ni tawat ju yéeme la. Mu ni ko bàyyil ma wax ko Serigne Fallou. Mu ni ko ah, kooku marabu la wala docteur la? Mu ni ko su ma ko waxee dana la faj. Bi mu ko waxee, Serigne Fallou jël ab taalibe ni ko nee ma jàkk. Mu ni ko jàkk, mu def li muy def ci bët yi, jox ko ay noir fumé mu takk, ni ko soo demee ba àgg Abidjan ba nu dalal la, su Houphouët-Boigny ñëwee tikkil weer yi ni ko jàkk te ni coowuwaay wa ñëwaat fekk ma fii. Mu dem ñu dalal ko hôtel Ivoire. Bi mu ñëwee ñu woolu ko, Houphouët-Boigny ñëw. Bi mu ñëwee mu ni ko ana li la Sëriñ Fallou jox? Mu ni ko li ma Sëriñ Fallou jox du lu nuy gis, nee na naa tekki saa weer yi ni la jàkk nga wér, ma ni coow ñibbisiwaat Sénégal. Bi mu tekkee weer yi ni ko jàkk, Houphouët-Boigny ci boppam nee na moom dafa sentir li nekkoon ci yaramam di feebar yëggatul dara. Mu bëgg téye taalibe bi Sëriñ Fallou yónni woon, bëgg koo berndeel. Mu ni ko déedéet, ndax ñun si ndigal la ñuy dox. Sëñ Fallou dafa ne woon naa ñëw tekki weer ni la jàkk te ni coow. Loolu bokk na ci may Sëriñ Fallou. Kon nañ leen gën a góorgóorluwaat te xam ni Sëriñ Fallou ay mayam ma buñ toogoon fii ba weer wi dee du nu waxuma la jeexal, mais du nu xaajal. Kon Yàlla nan Yàlla tas si barkeem. Maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Fallou, képp ku fi toog te am aajo, su fekkee aajo ji dëgg la si yow, defal juróom-ñaari Sëriñ Fallou ñaan moo fi jógee Yàlla na aajo ji faju. Képp nag ku ko yaakaar nag laa wax, ku yaakaar loolu nag laa wax, defal fi nga toog juróom-ñaari Sëriñ Fallou. Yow yaa xam aajo ji nga àndaale, nga ni su ma génnee fii ci kër Sëriñ Touba gi, su ma delloo aajo jooju Yàlla na ko Yàlla faj ci barke Sëriñ Fallou. Baax na, jërëjëf. Kon buñ jullee timis ba pare, jëwriñ mi ngi fi moom it.
Comme mooy moo fi jiit taalibe yépp, du ñàkk mu seen sànn ci ay baat, ñu jox sëriñ Daam mu ñaanal taalibe yi yépp aajo yi faju. Waaw. Ah, deuxième partie day am, deuxième partie day am. Kan ak kan? Waaw, kon dañu wax ni sunu jullee ba pare, balaa sëriñ Daam di ñaan, sëñ Xaadim Silla moom it dina ñëw ak Alassane Baye Fall moom it ci sikrulaahi bi, ñu door a ñaan. Waaw, noonu la ñu waxee programme bi, macha allah.
لمولاك يهتدي.